Sey dañu sàqi.
Sàq lu tax?
Li tax da ngay dañoo ànd ak moom ñu dem tournée et tournée bi xaw a am nu mu demee, parce que boo àndee ak ay nit, au moins pour le minimum jox leen nga da nga leen war a jox respect. Ñun ba muy signé contrat, xam nga ki la jëlee Sénégal gi, daggal la ay billet d'avion, yóbbu la Paris, da nga ko war a jouer. Non, même bu fa ñaari nit nekkee, da nga ko war a jouer. Soirée boobu joué ñu ko, daf ko gedd. Ñun on s'en fout, ay musiciens lañ. Bu ñu demee la nga signé contrat ba nga signé ak ñoom, yéen kooku yéen la concerné, mais contrat bi ñu seq ak yow, da nga ñoo war a fay. Sawes da ñoo war a fay, parce que ñun loolu la ñu seq ak yow. Donc bi ñu demee mu annulé soirée boobu, ñu noppi, waxuñ dara, ñu continuer dem Italie liggéey. Ñu dem mu rabaske soirée jàmbur, soirée ñoo xam ne ñun une semaine ñoo ñu téye foofu te ñu jox lekk. Bon, am na détails yoo xam sax bu ma ci eggee dina gën a woos, parce que ñun une semaine nga bàyyi ñu ci benn kër gi, ñun bu ñu ndekkee du ñu reer, reer la ñuy lekkaat ci ay musiciens. Yow jëlee Sénégal yóbbu leen ba foofu, yow nga bàyyi ñu fa ñëwaat Sénégal, yow une semaine ñun ñu toog di galérer. Maanaam sunu weccit bi ñu amoon ñun moom lañ ci lañ doon dund liñ doon dund. Nga après benn instant ñu dem ba benn moment tournée yi jeex, mais jox ñu li ñu yoreel. Ñun joué nañ la li ñu war, li ñu warloog yow def nañ ko, ànd nañoo ak yow dem tournée. Boo joué ak boo joué yëpp, ñoom ñi la woo fay nañ la. Bu dul dara aussi jox nañ la 75 %, mais 75 % yooyu ñu la jox, ñun fay ñu ci, fayloo ñu. Ñaareel ñu dem Italie, ñoo ñu téye ñu une semaine, di ñu jox lekk, di ñu jox naan, ba une semaine bi mat nga ñëw war leen tëgal soirée, nga rabaske seen soirée, jël leen cinq morceaux, gars yi mer yéeg ci kaw chaîne bi di déconner. Mais bu ñu la muñalee loolu lépp, bu dara desul lu dul nga war ñu fay, amal ngoru fay ñu. Ñun def nañ li ñu war, li suñu devoir def nañ ko, ànd nañu ak yow bi ñu waree ànd ak yow, dem nañ liggéey ak yow bi ñu waree liggéey ak yow, que nga war a jouer joué loo que, parce que li ñu am Italie lu toll noonu rek la ñu amoon France. Salle ba dara nekk fa, kenn nekk fa, mais ñoom lu mu dee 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 dinañ la fay. Ñoom bu salle ba amee nit ak bu amul nit yëpp dañ lay fay. Donc yow lii sa devoir mooy sama musicien yi ma yóbbu kat naa leen fay.
Mais est-ce que tamit du waxul leen dafay xaar ba ñibbisi pour fay leen?
Non.
Wala mu jàpp ne que da ngeen di ñibbisi ba pare mu fay leen.
Barke maam Cheikh Ibra, loolu amul. Buur géwél moo wax la tuuti, man géwél laa di nopp nag. Ba mu fekkee sama biir dëkk xas ma wala nga wax ma naka su dul noonu ci damaa dem ba pare naan mu naan ci kaw chaîne bi, kii du gor. Waaw, non, dafa da maanaam sama yaram dafa tàng lool, barki maam Cheikh Ibra.
Kon dañuy jàpp ni que calvaire ngeen dund ak moom.
Bu metti.
Loolu ngeen daan dund moom fii ak Europe.
Fii daf ñu fay yoroon ay bor avant ñuy dem. Man fii joué naa fekk moom maintes reprises, ñu di ma fay 15 000, 10 000, bu après dinañ la compléter. Ba tey ba sànq am na benn morceau bu ñu joué le Père Noël xaw ma Papa Noël xaw ma naka Sambate Ndiaye dekkate lii joué nañ ko studio Lay Diagne, ba fii may waxee yow nii kenn fayu ma.
Mais tamit grand, est-ce que tamit yéen instrumentistes yi, est-ce que du bukki bu dabee ponkal ca na muy doxee la? Ba dañu gis ne que artistes yi souvent waykat bi mooy gën a gagné, waykat bi moo yor succès bi, waykat bi moo nekk au top.
Mais loolu de, mais loolu mu ngi jeex. Ñun dund nañ loolu mu metti lool ci ñun, mais loolu boo yu ndaw yi di commencé liggéey nii, loolu ñu ngi koy dindi bu baax a baax. Booy yi léegi koo ci woo pour mu jouer le concert wala soirée, boo ko fayul lu mu ndaw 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 50 000 wala 40 000 du la ko jouer, wala 30 000. Parce que man fii bi ma ñëwee affaire yi dama gis sax affaire yi changé, parce que fii dama doon xar mu mat bokk ci groupe bu mag, damay jouer ba pare bu may ñibbi sama kër 25 000 laay ñibbee ci lu gën a bëri, wala 30 000 ci koo xam ni dañ ne diva la, ah, mooy artiste bi gën a mag.
Mais est-ce que tamit daw bi solution la woon?
Solution la. Tey jii ba ña ma fi bàyyi woon de, ñi nga xam ne mag ñoom moom ñoo bokkoon di liggéey, biñ ma gisee xam nañ ni solution la. Tey te am na avancement bu bëri bu ma am. Bu ma toogoon fii xëy na maa nga ca fa ma nekkoon rek, un deux un deux bi ma ñokkalee am na un deux ba six, maa ngi daw ba six léegi.
Mais fan yii da ngeen dajee lu koy yéen ñaar quoi, dégg naa moom yow xëy na da nga jàpp ni que.
Mu di ma gaaruwaale ci kaw chaîne bi. Si si si, daf ma gaaruwaale.
Mais est-ce que yow
Xam nga Ça fait 5 ans bi lii amee léegi, bi ñu toogee 5 at, kenn mësuma dégg ma wax. Ñëpp xam nañ ni tooñ nañ ma, tooñ nañ ñu sax lay wax, mais kenn mësuma dégg ma wax. Mais bi mu demee nag ba ñëwaat Louga, sama biir dëkk, sama biir faay, di ma jéem a tuutal, di ma jéem a wàññi, boobu la yàqal boppam lu bëri, parce que déjà, parce que dama gis sama mbokk ay géwal, Magay Seck ak Kora, ñu dëkk lu neex, ma jël suma xaalis ñëw may leen ci kaw chaîne bi, wàññeeku di wane ginnaaw, mu di ma gaaruwaale, di ma wax wax bu xaw a ñàkk teggin ci sama biir dëkk, wax bu salte, naan ñu naan fecckat bi waroo jël alalu xaw ma yow, ànduma ak yow ba France nga dem ba ma, xaw ma ànduma ak yow ba Italie nga dem ba ma, daan ni bu leen di jël alalu ku workat. Mais traître, bu ñu dee wax traître, moom la ñu war a jàppee comme traître. Barki maam Cheikh Ibra, parce que koy àndal ba mu eggale këram, war na laa pour le menos, war na laa yéene lu baax, war na laa yéene lu nice. Man yéenewu ma ko lu bon, musuma ko yéene lu bon, parce que fu may ànd ak moom maa ngi fexe nu musique am neexee. Heure bu ñuy joué, gis nga ñi jóge ci groupe bi yëpp, kenn dérangé wu ko ci, man mii maa ko dérangé. Parce que damay géwal doon joué lu neex, loo xam ni tey ji àdduna ñëpp xam nañ ni kuy fëgg dama cee def lu nice, kuy fëgg dama cee joué lu nice, te dama koo def ak xol ak yéene. Te firnde yaa ngi fii, boo ku mu neex nga jëlaat kuy fëgg na mu yàggee, lu mu gën a yàgg gën a neex, parce que dañ ci joué ak xol, ñun ñi ci nekkoon ñëpp. Ana Théo, ana Mamour Kassé ak tant d'autres ñoo xam ne dañ ci contribuer, ñu liggéey ci album bi lu nice. Tey jii moo taxoon mu am lu li nit ñi doon déglu. Xam nga nit ñi kenn moomu leen. Boo joué lu nice ñu ni d'accord, nga joué lu bon ñu ànd ci yow déglu lu ko pour 2, 3 mois, pare nañ ci point, ñuy gas suul dugal ci biir saako bi. Yéenewuma ko nag, mais xolam rek la ko Yàlla di fay. Nit ku nekk ci biir saako bi, sa xol la la Yàlla fay, moo tax nga dugg ci biir saako bi, te la la fay génne, sa xol moo la fay mën a génnewaat.
El Hadj, ginnaaw bi ñu jàppee ni ko dañ ko humilier wala xëy na dañ ko saaga sax quoi, biir.
Biir Louga, biir Njàmbur.
Waaw, xam El Hadj moom.
Man Njàmbur, Njàmbur di sama faay, ñëpp bëgg ma. Louga foofa taxaw boo nee El Hadj Mbaye, ñun la kooku Baye Fall la. Ñëpp nag, amul xaj ak seen. Biir Louga dugal fu la neex wala nga laaj ci sumay mbokk. Xam nga tey bala mu doon neex nga jege émission bu la neexoon sax, ma taal oto bi ñu dem ba Louga, barki Serigne Saliou, nga def micro trottoir, nga dugg ci, bul dugg sax sama famille, dugal ci ñi nga xam ni duñu sama famille, nga laaj leen. Ñooñu dañ ma sotle ci bi may jàng musique. Dama doon galéré wu ma man ci musique, galéré bu tax ñuy wax, parce que dama amoon ay doyens yoo xam ne bi ma leen côtoyé dama am lu bëri, dañ ma formé, formé bu nice. Xam nga Boy Gris bi nekkoon Super Étoile, xam nga Jengos, samay nijaay lañ, samay rakk yaay. Xam nga Vito Mbeng, bassiste Vito, ku ko dégg, ku ko xamul dégg nga ko, ak tant d'autres, Aziz Ly. Ñooñu dañ ma defar avant man damaa ñor xaw ma avant may ñëw Dakar. Moo tax bi ma ñëwee dama ne salaamaaleykum rek, commencé liggéey ci groupe yu mag yi. Fi may gis ne xaw ma dara ci musique lu gaa yi xamul, mais Yàlla def na ci sama loxo bi, képp ku ma ci àndal def na ci barke, képp ku ma ci àndal liggéey ak yow, barke maam Cheikh Ibra, bu ñu paree ci album boobu, àdduna bi yëpp nañ ko déglu.
Grand projet yi lan la? Ko nga xam ne ni yaa ngi fële ci Bilbao, di fa liggéey liggéey bu am solo ak ses frères sénégalais, surtout ci wàllu musique. Projet yi lan la diggante Sénégal ak Espagne?
Projet yi bëri na nag moom, parce que maa ngi dañuy yor association, maa ngi association boo xam ne ci culture rek lay dox. Et puis ñu ngi organiser ay festival des fois, di jële fi ay doomu aadama, ay groupe, di leen yóbbu. Donc groupe yi ñuy yóbbu tey jii, bu ma tooguloon, bu ma toppuloon mbooy gi, yaakaar ngeen loolu dinaa ko mën. Booy liggéey ak nit te amul la benn rendement, da ngay dem toog defaru nag pour nga mën a def leneen, pour mën a jàppale say moroomu musicien, say moroomu artiste. Groupe bu mag laa fa yor, muy Espagne, muy Sweden, ñaari dëkk yëpp. Fu ma ci dem, artiste bu ma jëlee fii, bu ma la yóbboo ci dëkk boobu, dinañ liggéey te doo sonn. Bu la neexee bu leen sax musicien, Mais loolu du suñu objectif. Sama objectif mooy sama groupe bu bopp, man ma di ci yëngu, di jëlee fii ay groupe, ñuy ñëw foofu, ñuy fusionner, liggéey. Nii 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 maa ngi ci benn projet boo xam ni ñu ngi ci doon wax. Dem naa ba bëgguma sax sori ci débat bi, parce que kii di Père Ouza, yàggul dara, dem naa këram ba toog ak moom, ñu waxtaan lu sori. Xam naa ne dinañ trouver terrain d'entente pour liggéey ci benn projet, te incha Allah rabi loolu dina antu léegi balaa yàgg, incha Allah rabi.
Grand dernière mooy rek mooy lan ngay wax les jeunes talents nga xamante ni parfois ñu ñëw ci musique?
Jeune talent yi, au fait, ñu ngi ci yoon. Ku nekk ci yoon nag, faaw ngay préparer sa bopp. Job, secret musique mooy liggéey. Lu waay liggéey rek, lu waay liggéey mu feeñ ci bu subaa, lu mu yàgg-yàgg day feeñ ci yow. Donc secret bi mooy nañ job.